Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru takkusaan si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës di gàmmu gi niki atu ren ji. Ci kanam tuuti, kii lee di xalif général bu Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour dina am ab benn ndaje bu yaa ba nga xamante ne nag day daal di yëkkati kàddu, def déclaration jagleel ko umma islamique ak mboole sem ñu yëngu ci réew mi. Loole dinañ ci ñëw ci kanam tuuti lay doon ci yaatalu xibaar yi ak nu mënti demee, dinañ leen ko dégtal ci boobu jamono itam. Foofee ca Medina Baye, gis nañu nag fu nekk la taalibe yi di bàyyeekoo, rawatina ci biir dëkk dëkkaani ak it ñu nekk ci biir ili, ngir rek ñëw daal di teewe guddi ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee ca Kaolack. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci noonu itam lañ ko daal di nemmeeku fépp fu ne ci biir réew mi, daal di nañ fa def ab tànt ngir rek daal di màggal ngeen di mbindeef di yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ca boobu jamono itam jëyee ju rëy daal di am ca alub kaañ niki biig jàpp ci fajar si, ndaxte gis nañ ne nag benn su woto moom moo fa daal di ay woto moom moo fa daal di mbëkkante ba tax gën gànneew 16 nit ñàkk ci seen bakkan, 35 jële ci ay gaañu gaañu yu métti. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi ak it kàddu ya nga xamante ne jot nañ ko ci yëkki. Dinañ àddu itam ci mbirum politique, rawatina la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub remaniement ak it lu jëm ci wàllub gouvernement bu yees biñ ciy xaar, njàngat liñ ci def, coowal ñetteelu mandat ak nu mënti demee. Loolee dinañ ci ñëw ànd ceeg ndaw ña nga xamante ne ñoom ñoo ciy daal di yëngu. Ci boobu jamono itam fépp fu ne ñoo nga fay xaar seen mbëbët, rawatina lu jëm ci wàllub gouvernement bu yees boobee. Wante itam ci beneen jamono, lii lee di collectif bi ëmb imam ak ulema yu nekk ca Sicap, ñoom itam métit lu la ñu def kàddu ya nga xamante ne njiitu réewum France daal dina ko yëkk jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ŋàññi. Loole nag ñoom daal dinañ ci yëkki ay kàddu niki tey ji. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat tey kon tënku leen ci ponk. Li ñuy sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieye moo fete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Ni leen ko waxee ci tey ni yemboog 29 ci weeru octobre atum 2020. Luy ay di jàmbat lu defu waxu bokk na ci màggal guddik juddeg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu nekk lañ ko daal di tantal ci biir réew mi ngir rek daal di màggal guddi googee. Ci kanam tuuti xalif général bu Tidiane dina janook taalibe yi, am déclaration ba nga xamante ne dina ko def. Loolee nag cellule communication bu Zawiya Tidiane moom moo ko daal di fësal ci guddi googee. Nag gis nañ ne nag kile di ministre bi di Aly Ngouille Ndiaye moom dina ko teewe ngir rek daal di andi la nga xamante ne moom mooy kàddu yu njiitu réew mi, ngir rek daal di ko yeggee xalifa bi, xalifa bu tedd boobee di Serigne Babacar Sy Mansour. Ca boobu jamono cité religieuse bu Medina Baye fi mu ne nii foo sànni mbattu mu takk, ndaxte gis nañ ne nag fu ne la taalibe yi daal di bàyyeekoo, ñu daal di fa amal ay tànt ngir rek gan yi ñu mun leen fa tekk. Ay nag ak ay lile di gëléem fu nekk daal di nañ leen fa faat ngir rek nit ñi mun a am lu ñu suturlu. Ci noonu itam gis nañ ne nag sikkër yi ak it tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu nekk lañ koy daal di dégg ci biir réew mi. Teewlu ngeen ci suñu ndaw la fa di Ajaratu Awa Thiaw ci suñu xibaar yi ñu génn. Ci champ de course foofee ñoom itam ñoo ngi ci wàccaay bu baax ngir rek daal di waajal la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu guddeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat nekki noonu itam ñoom daal di nañ dafa seen taxawaay, fexe itam ba képp ko fay ñëw daal di sàmmoon tekk tegtal yi nga xamante ne kër docteur daal dina ko joxe ci fànn boobule. Maxari Mbay, ñu teewlu ko ci micro El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ndokkeel jullit yëpp vraiment fu ñu mën di nekk ci àdduna bi ci weeru gàmmu gi, ci bëccëgu gàmmu gi nga xam ni ci la ñuy célébrer juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni moo génne nit ñi ci lëndëm indi ñu ci leer, ni ko suñu maam Cheikh Hadji Malick waxe: law lam yaluq fi fadail kawni talaatuhu tabqa albariyatu fi zalmai allahu. Mu mel ni ren nag dafa nekk ci contexte bu particulier, waaye xel yaa ngi dal, xel yaa ngi dal dans la mesure où yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën na lépp. Waaw, wa fi xubbi xayril alamina wiqayatun. Sopp ko rek ci la cofeel yem, sopp ko ci la prévention, cofeelam ci la prévention yem. Te incha allahu am nañ yaakaar ni dina prévenir ci li nga xam ni moom la nit ñi tiit. Bon, mesure barrière yëpp nag daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty jël nañ ko, jël nañu toutes les mesures barrières.
Vraiment pour que daal nit ñi mën a gàmmu si dellu te incha Allahu dara du leen dal. Mesure barrière nag mi ngi jaar ci nit ñaa ngi takk masque, ñu ngi yor gel, saafonte yi wàññi nañ ko bu baax a baax. Distanciation moom xam naa ni du yomb, mais daal nu ñu man ñu ngi koy def pour que daal dara bañ a dal kenn incha Allah. Lépp nag ñu ànd ko, ñu teg ko ci ndigal yi nga xam ni moom la Serigne Moustapha Sy joxe, jox ko comité d'organisation bi nga xam ne ñooy organiser gàmmu.
Ci noone la ñuy àddu, rawatina ci accident ba nga xamante ne am na ca yoonu po àllub kaañ. 16 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, 35 jële ci ay gaañu gaañu. Juróomi fi mu ne nii ñoo ngi leen di rawale ci kër docteur. Directeur hôpital régional El Hadj Amadou Sakhir Ndiéguène bu nekk ca Thiès moo ngi dellu si ci na nga xamante ne noonu la ñuy saytoo ñooñu jot ci am ay gaañu gaañu. Docteur Aline Faye lay wuyo, ñu teewlu ko ci micro Babacar Ndaw.
Mooy bi am alukaañ boobu moo gën a garaaw parce que ci lañ am décès yu bari. Waaw, vraiment am nañ ci ay néew yu bari yu ñuy déposé fii, muy 16 néew am ci benn accident. Loolu dafa ëpp, ëpp na. Ñu ngi ci profité di jaal seen ay mbokk, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Donc ci accident boobu am nañ ci 15 blessé yoo xam ne am nañu ay blessé, ay cas yu garaaw. Am na ñu xam ne aussi garaaw na mais garaawul tellement parce que ci prise en charge def nañ ko. Am na ci ñu nga xam ne nag 30 ak lu topp loo xam ni seen cas garaawul. Bi ñu ñëwee dañ leen a faj, ay góom yu ndaw la, ay dagg-dagg yu ndaw, ay tëccu tëccu, jël na en charge, ñu ñibbi nañu. Fi may wax ak yow nii, je pense que ànd nañu directeur de transport terrestre ak gouverneur ak préfet, visité nañu malade yi. Actuellement juróomi malade, juróomi blessé ñoo fa nekk. Ci juróomi blessé yooyu mën nañu wax ay cas grave lañ parce que ay traumatisme crânien, gaañu gaañu boo xam ne dafa laal bopp bi ba nit ki sax xëy na amatul conscience. Donc ñooñu yëpp ñu leen jël en charge, ñu leen defal seen ay scanner ba jël leen en charge. Am na ci ñoo xam ne dañu tëccu ci dënn, am na ñoo xam ne ci loos bi moo lañ gaañu. Bon, yooyu yëpp vraiment muy cas yoo xam ne grave na, garaawul. De toute façon ñu ngi ci def lu ñu mën suñu képp lay kattan. Spécialiste yi fi nekk ñu ngi ci def lu ñu mën pour jéem a sauver. Ñi ñaa ñàkk bakkan aussi, seen mbokk ñu ngi ñëw parce que ñoom ñëpp fi leen indi ci morgue bi. Et puis ce matin ñu ngi ci formalité administrative ak notre médecin légiste. Seen mbokk yaa ngi ñëw donc nag ñu jël pour ñu jël leen yóbbu leen. En tout cas ñu leen di ñaanalaat Yàlla, Yàlla xaral leen àjjana, di jàll seen ay mbokk.
Ci noone itam la ñuy des, directeur des transports routiers moom itam dem na nekki tey ci suba foofee ci hôpital ngir xool ña ca daadu gaañule, taxawaay giñ ci war a mën a am. Loolee gis nañ ne nag daal dina sàkkuwaat ci nit ñi ñu baax a baax ñu gën a fonkanteeg lépp lu jëm sàmmonteeg lii lee di code de la route. Cheikh Oumar Gueye moo yëkki yooyee kàddu, ñu teewlu ko ci micro Babacar Ndaw.
Waaye dafa am li nga xam ni loxo nit ki da ciy nekk, lu ñuy wax le comportement humain, lu ñu waroon mën a éviter la. Donc lu ñuy déplorer la, lu ñuy ñaawlu la, waaye di massaw, di jaal famille yi nga xam ni tiis bi dal na seen kaw, di indi njaalu président de la République, indi njaalu ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et du désenclavement, indi njaalu le ministre El Hadji Oumar Youm, indi njaalu peuple sénégalais, parce que lii nag si askan wi yëpp la dal. Bu la mbokk yi nettalee benn famille ba nga xam ne ñeenti nit dem nañ ci, kon métti na, c'est douloureux, métti na, waaye nañu leen ñaanal Yàlla xaar leen àjjana te ñu gënaat ñaax automobilistes yi ñu respecter code de la route te ñu wàññi daw guddi bi, parce que guddi visibilité bi day wàññeeku presque de 60 %, boole ko ak ay xel ñëw ba si virage aussi. Loolu yëpp daanaka comportement rek la. Te booy xool chauffeur si, ñoom ñaar ñëpp ay mag magam magam jëmm lañu. Ku ci nekk ci ñoom ëpp nga 30 at ci at, ku ci nekk ci ñoom am nga permis lu yées 7 at, sa am nga expérience au moins 7 ans de conduite. Kenn ki 7 ans la am, kenn ki 13 ans de conduite la am en transport professionnel. Loolu mooy woon ni am nañu loxo, ay professionnel lañu, waaye xëy na yàkkamti bi, xëy na bàyyiwuñ seen xel trop ci lu ñu leen jàngal ci code de la route mooy. Waaw, tel na leen toppatoo. Loolu nag ñu ngi jaajëfal vraiment le système sanitaire, di féliciter donc le docteur de l'hôpital, parce que prise en charge bi tey mu wane ni teel na, faj gi mucc na ayib, ba nga xam ne tey boo ñëwee ci hôpital bi heure bi may wax ak yow, daanaka juróomi nit dong ñoo fi des ci 53 blessés yëpp. Kon loolu kon lu ñu war a rafetlu la, lu ñu war a mettre en exergue la. Donc di leen jaajëfal encore une fois de plus, di ñaan Yàlla donc nguur gi yokkaat seen moyen aussi, parce que lii bu ñu amoon taxawaay bu ñu amul woon taxawaay bu gaaw ak bu mucc ay, xëy na musiba dina gën a am. Donc li may wax ni jëm na aussi sapeur pompier yi, li may wax ni jëm na si force de défense et de sécurité yi. Donc loolu yëpp coordonné par le commandement territorial. Donc ñu ngi leen di féliciter, di leen jaajëfal si prise en charge bi nga xam ne def nañ ko si accident bi.
Accident boobe bàyyi ko foofee dem ca Kaolack. Foofu itam beneen accident daal dina fa am sànq ci booru tisbaar. Benn moto jakartaman la fa oto daal di fekk, daal di ko fël, ca mujjanteel ga ñàkk na bakkanam. Salaamaaleykum Mamadou Camara.
Waaw, maaleykum salaam Birama.
Aha Mamadou, naka la yëf yi tëddee ak itam dem beeg dikk bi foofee ca diwaanu Saloum?
Waaw, dem beeg dikk bi tar na lool fii ci diwaanu Kaolack, nga xam ne circulation bi daanaka xat na lool. Li ko waral nag mooy événement bi. Waaye sànq rek boor yi 15 heures ca Sibassor, benn auto particulier di Toyota moom moo mbëkk benn dawalkati Jakarta boo xam ne bi war na toll ci 40 at wala lu tekk. Moto dawalkati moto Jakarta bi nag moom da doon traversé, doon jéem a dem ca booru fi nga xam ne moom mooy ca Crédit Mutuel ba. Oto bi daal di ko fël, mu gaañu, ñàkk bakkanam ca saasa. Moom dawalkati moto Jakarta boobu sax nee na ñu ñaari soxna la am, wëcc ay doom. Néewam nag sapeur pompier yi jël nañ ko yóbbu ko ci morgue hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ñuy wax ne tamit rek ci booru pont Sibassor bi, benn camion boo xam ne bi 23 tonnes la, moom it di doon dàqanteeg benn bus boo xam ne bi ci booru pont bi ba lonk ko, ba tax na nag bis bi jamono ji tàng na fa, te loolu tamit tax na circulation bi gën a xat. Waaye ki nga xam ne moom mooy commandant brigade gendarmerie bu Gandiaye, moom ci boppam chauffeuru camion 23 tonnes bi ak tamit ki nga xam ne moom mooy doon dàqanteeg wala jéem a dublanteeg camion boobu ci circulation bi ci booru hôtel Sibassor Tor, moom commandant brigade gendarmerie bu Gandiaye teg na leen loxo. Loolu yëpp pour mesure disciplinaire. Ñu jàpp ne daal sànq rek ku toll ci 40 at wala lu teg, benn dawalkati moto Jakarta ca Sibassor nag la ko benn oto Toyota particulier daal di fël, mu ñàkk bakkanam. Birama Ndiaye.
Jërëjëf Mamadou Camara foofee ca diwaanu Kaolack. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar gën koo yaatal. Li ni mel nag daal dina tax fépp fu nekk la nit ñi daal di dugub seen woto di fa dem ngir rek daal di màggal juddug yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noone ñuy sàkku ci ñu nekk ci yoon yi ñu daw ndànk ànd ak dal ngir rek bu ko defee ñu mun a wattandiku bu baax a baax la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu pour l'accident yooyu. Juróomi néew la ñu daal di gis ci biir géej loole ni ki démb la nag ci booru timis jotee. Seen néew nag daal di nañ leen jëlee foofee ca port bu Ndakaaru, yóbbu leen fi nga xamante ne moom mooy morgue hôpital principal bu Ndakaaru. Loolee nag dañoo njort ne ñoom dañoo bokkoon ci ñuy gaal googe daal di woon sox ginnaaw bu ñuy jéem a dem ca biti réew, rawatina ca Barsak. Ni ki barke démb la woon gaal yooye daal di woon suux ca la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu géej bu boobee. Noonu la ñuy àddu itam ci la nga xamante ne moom mooy mbasu limu bésu tey ji. Contexte boobee, rawatina jamono si fépp fu ne la nit ñi daal di dem ngir rek daal di fa amal lii lee di gàmmu. Niki bésu tey ji kenn moo ci ñàkk bakkanam. Niki démb 11 nit jële ci ñoom ñoo ko amee bees. Loole itam juróom benn fi mu ne nii ñoo ngi leen di saytu ci wàllub kër docteur. Leeraa yi ñu ànd ceeg docteur El Hadj Mamadou Ndiaye.
Ci 689 test yu ñu def, 11 positif. Jotuñu nemmeeku benn cas bu jógee bitim réew ci résultat. Am nañ ci juróomi cas contact, mooy ñi jot ci fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci juróom benn cas communautaire, jot nañ ci mbas mi fekk jëlee wala ki leen ko wàll. Nag seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau am na ci, Liberté 5 am ci benn, Kër Massar benn la ci am, Parcelles Assainies benn, Yoff am ci benn. 95 si malade yi ñu entré woon hôpital wala ñu xam ne ñu ngi leen toppoon ci biir kër yi, wér nañu bés ni ki tey, yeewi nañu leen. Bu si Yàlla àndee dinañu ñibbi seen kër. Juróom benn malade ñu nga réanimation. Benn malade moo ñàkk bakkanam bu su démb alarba 28 ci weeru octobre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,593 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 14,660 wér nañ si, 323 ñàkk seen bakkan, mu des 609 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi ci biir kër yi.
Ci noonu itam, collectif bu imam ak ulema yu nekk fii ci Sicap, ñoom la ñoo métti lu bokk na ci la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub mbëkk boobee. Gis nañ ne itam ña nga xamante ne jot nañ cee faatu, ñoo ngi leen di ñaanal, di sàkku rek nguurub Sénégal mu daal di àddu bu baax a baax la nga xamante ne moom moo jëm ci fànn boobu la ngir rek daal di ko teewlu. Ñoom nag ñoo ngi yëkk yooye kàddu ginnaaw bi nga xamante ne ñoo ngi ñaawlu kàddu ya nga xamante ne kile di njiitum réewum France daal dina ko yëkki. Ñu teewlu ci fànn boobule kile di imam Mansour Gueye ci micro Aji Fatou Bari.
Barza mbaa barsax, yàlla xam ne ne yàlla lim ñu dénk en tant que nit te mu jaral ko gàddaay su mettee mooy sa diine nga rawali ko. Diine rek la yàlla wax ne su fekkee dañ ne la fii doo fi jullee, fii doo fi wooree, fii doo fi defee say warugar, jëlal sa tànk nga yeew say bagage yenu ko nga génn réew ma dem na uti wa ardullahi wasia, util foo dem jaamoo ja yàlla. Su lu dul loolu nag nañ bàyyi xel xale yi ñu xam ne tekki am na solo lool, tukki am na solo lool, waaye nekkul ku tukki tekki, nekkul ku tukki tekki. Kon kuy tukki teg ko ci yoon bu nga xam ne ëllëg mën nga ci amee tekki, waaye tukki ci yoon bu nga xam ne tey ba fa jaaree xañ sa bopp aduna, xañ ko say waajur, xañ ko sax say ñi nga xam ne ñoo nga bàyyi sa gannaaw. Gis nañ fi étudiant bu nga xam ne barki dem mu jaay ndeysaan yee ko Saint-Louis gële mu ngi des ci mbënn bi. Ku nga xam ne dañ ko wax ci doomam dee na ci mbënn mi mu dee, xam nga ko loolu rëy na. Loolu nag responsabilité ñu ngi koy situé ci wàll yépp. Li ci état am ba mën a yombal xale yi seen liggéey na ci gën a góorgóorlu. Xale yi tamit nañ bàyyi xel jox seen bopp yàlla, xam ne yàlla kat mooy maye, yàlla muy maye ci Europe di maye États-Unis, yàlla moom moo nekk fii ci Sénégal di maye.
Imam yooyu nag ñoo ngi doon addu ci bi ginnaaw bi nga xamante ne def nañ ndaje niki tey ji métit lu rek caricature gi ñu def ci yonent jullit yi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam yi nag ñoom ñaawlu ko la ñu def. Gis nañ ne nag loole di métit lu itam ba tey la nga xamante ne moom mooy violence yi ñu daal di def ci fànn boobule. Ñoom nag boo moytul dinañ am ab marche niki fan yi ñu dëgmal ngir rek daal di fu fësal la nga xamante ne moom mooy seen ñëg-ñëgu xol ci fànn boobule. Aji Fatou Bari.
Dessin yi ñuy jël jëmale ko ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nga xam te ne journal satirique bi ñuy woowee Charlie Hebdo moo ko defal, mel na ni jullit yi ñi ngi wëy di ko ñaawlu ba léegi. Li ko yokk nag moo di kàddu njiitu réewu France bi nga xamante ne ñu bëri dañu jàpp ne dafay gën a jox doole waa Charlie Hebdo. Collectif imam ak ulema yi yeewoo ci Sicap ak Liberté ñoom itam desuñu ci ginnaaw. Imam Mansour Gueye wax ci seen kàddu.
Defoon nañ ne ku toll ni Macron nga xam ne kàddum fi muy yegg ci àdduna su jógee di wax ci lu sensible di toll ni diine, suy wax dana wax discours bu nga xam ne discours buy dajale ñaari communauté yooyu doon, waaye du nekk lu nga xam ne la leen def leen di xar. La mu wax nag bu fi mel ni déclaration de guerre la ci jullit ñëpp fu jullit mën a nekk ci àdduna.
Ñoom nag yamuñu ci ñaawlu ko, waaye ñu ngi àttu ñépp ñi nga xamante ne seen xel wala seen xalaat jëm na ci daal di dessiné waat yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën a suñu frère, moo ñu gën a suñu famille, moo ñu gën a suñu lépp. Kon ku ko laal, laal nga suñu gën a li gën a fort ci ñun. Ñu ngi wan président Macron ne ak mboolem ki ànd ak moom ñi mel noonu, parce que France yëpp melul nii. France am na ñu baax ñu fa nekk, am na ay français yu baax yu nga xam ne ñu ngi wax discours bu opposé ak discours bi mu wax moom président.
Bu dee ne ci dëkku jullit yu bëri li ñuy laaj moo di lépp loo xam te ne produit la jóge ci France bu ko kenn jënd, bu ko kenn jëfandikoo. Ñoom imam yi nga xam te ne ñoo yeewoo ci Sicap li ñuy fas yéene moo di daal di amal manifestation boo xam te ne nag ci jàmm lay am, nar ko amalee ci mbeddu Sicap yi. Loolu nag ci fan yi ñu jëm lañ ko fas yéene matal.
Ci noonu itam ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub gouvernement bu yees gi ñuy xaarandi. Noone jàngalekat bi lee di enseignant chercheur docteur Maurice Soudieck Dione jàpp ne nag bëri na ya nga xamante ne ñoo ngi ko ciy xaar, bokk na ci ñàkkum xëyub ndaw ñi, lu jëm ci wàllub door gi ñu dooraat lépp lu jëm ci wàllub mbëkk mi ak yeneen jafe-jafe, rawatina lu jëm ci wàllub coowal ñetteelu mandat. Docteur Maurice Soudieck Dione, ñu teewlu ko ci micro El Hadj Malick Ndiaye.
Leneen li ci toftalu mooy maanaam mbëkk mi, ndax gis nañ ne xale yi léegi ñu ci bëri ñi ngi jëlaat yoonu Barça wala Barsaq, te loolu dafay andi jafe-jafe bu rëy ci maanaam nit ñi ni ñu wóoloo seen bopp ak ni ñu wóoloo nguur gi. Bu ñu fàtte ne dañu naan APR yaakaar, dañu naan Benno Bokk Yaakaar. Kon da ngay gis ne ci wàllu ngëm-ngëm, ci wàllu nataal ak ci wàllu la nga xam ne moom la ñu bëgg a jëmmal ci bopp askan bi ak ci doxalinu nguur gi, dafa am lu rëy loo xam ne moo doon téye mbir mi, dafa mel ni dafa dal di damm, muy yaakaar. Boo tax xal ndaw yi ñi ci gën a bari day fekk ñu am seen liggéey wala sax am ab xaalis boo xamante ne léeg-léeg dafay takku, dal di jël loolu fay ci dugg ci gaal di dem bitim réew. Donc loolu dafa laaj ñu seetaat wax dëgg li ñu naan yaakaar, espoir, te nguur gi laloon ci lépp li nga xamante ne mooy gis-gisam, mën-mënam ak ay jëfam. Kon loolu dafay nekk problème bu rëy boo xam ne moom la jonkonteel. Leneen li nag mooy moo di question, mooy problème yi nga xamante ne coowal troisième mandat moo ko yëkkati ci Guinée Bissau ak ca Côte d'Ivoire. Moo am ay bakkan yu bëri yu forot, moo am ay yàqu-yàqu yu bëri, moo am ay tiis ak njàqare yu bëri yoo xamante ne loolee moo ko andi. Président Macky Sall nag, bañ ko ca laajee, dafa ne duma tontu ci waaw te duma tontu ci déet. Donde sax ndeyu sàttu réew mi dafa leer ci wàllu woowu, du loo xamante ne ci coobare président la nekk, ndax ndeyu sàttu réew mi dafa ne kenn mënula am ñaari mandat yu teglontoo. Moom nag am na ñaari mandat yu teglontoo ba noppi. Kon waxul troisième mandat, wax ju féete boor la bu ñu jàppee ci li nga xam ne moom la ndeyu sàrt réew mi wax, te président de la République war ko topp, war ko sàmm, ndax loolu la waat laata muy jël fonction, maanaam laata muy tàmbale di door liggéey bi nga xam ne moom la ko askan bi sas.
Ci remaniement ministériel bu bees boobee la ñuy desandi. Bëri na ñooñ ya nga xamante ne ñoo ngi ciy xaar, rawatina ñuy yëngu ci wàllub napp gi ak it ci njàng beeg njàngale bi. Ja li lee di syndicat national bi ëmb ña nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllub napp nag, bëgg nañ seen jëwriñ gi ñu leen fas yéene jox mu bàyyi ko ci ñoom. Jàngalekat yi Sawru Seen gis na ne nag la nga xamante ne moom moo ëpp solo mooy que nekk ñu fay jël na daal di déglu askan wi, te itam saa buñ ko soxlaa ñu mun koo jot. Xab say limaan woon.
Ku nekk xam na ne naka jekk ñu doon suñu sago suñu jël ministre bu war a yore napp bi, ñu tànn koo xam njàngam, xam-xamam mi ngi jëm ci wàllu napp.
Lii daal mooy sàkkuteef bu gën a fës bu syndicat bi ëmb ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu napp bi ci suñu réew, ginnaaw gi ñu xamlee ne daal dañuy amal ab coppite ci gouvernement bi. Moustapha Dieng di secrétaire général ba nag nee na lii rek moo mën a saafara seeni tawat.
Bari nañu Sénégal ñu nga xam ni ñii liggéey nañu ci ay institution internationale yoo xam ni seen xam-xam macha Allah nekkoon ci ay kàngam ci ministère bi sax, seen xam-xam màcc na ci napp. Mu doon ku nga xam ni dafay waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci napp gi, di waxtaan ak mool yi ubbeeku, ndax napp dafa rëy, napp tuutiwul, moo ëpp li muy dugal ci alal ci réew mi.
Oyof lool, teg ci bàyyi xel bu baax a baax seeni tawat. Loolu daal la Sawru Seen di secrétaire général bu SAEMS di xaar ci ministre bi nga xam ne moom la ñu nar a tabb mu jiite wàllu éducation nationale.
Lii dëgg mooy te ministre Mamadou Talla bi fi nekkoon amoon na ci ñun déglu. Li wër te wër mooy njiitu réew mi moo am prérogative nommé à l'éducation nationale ku ko neex. Wante nag na ñu fàttali rek école def di secteur boo xam ne secteur bu am solo la. Alors quel que soit ministre bi ñu fa mën a teg, bu dee am na disponibilité bi Talla amoon, am oreille mën a porter préoccupation yi ñu am auprès du chef de l'État, xëy na mën na joxe dara.
Sawru Seen di fàttali fii seeni tawat yi gën a fës.
Protocole d'accord bu ñu xaatim depuis le 30 avril 2018 am na ci poñ yoo xam ne naam dépendre ñu directement ci ministre de l'éducation, mais moom ministre de l'éducation moom moo ko war a porter ci kanamu gouvernement bi, am soutien wu président de la République. Lii wér te wóor mooy école dafa nekk ci situation boo xam ne dina laaj ministre boo xam ne dina ko jaral ci kanamu gouvernement bi mu mën a porter la voix de l'éducation nationale.
Ci fàttali, démb ci àllarba bi la njiitu réew mi sant bu baax a baax gouvernement bi fi nekkoon. Syndicat yi ëmb wàllu napp bi ak lépp lu jëm ci wàllu njàng beeg njàngale bi nag, lenn rek la ñuy xaar mooy ñi nga xam ne ñoom lañ nar a tabb bees matale seen liggéey, bañ a tas yaakaar.
Habsa Elimane Wane. Ci noonu itam ñu gis ne rek ni ki démb foofee ca Passy lu toll ci 120 kilogramme mu yamba la ñu daal di tegu pour loxo. Loole nag ñoo ngi ko daal di xayma ci 10 million ci suñu koppar. Yamba googee nag dañ ko daal di woon a nëbb rek ci la nga xamante ne moom mooy ay ñax, ngir rek daal di fexe nax ña nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllub douane yi. Wante nag ci seen xaranteef mujjantel ga lañ ko daal di tegub loxo. Ña nga xamante ne ñoom ñoo yoroon yamba jooje nag dañ ko bëggoon a yóbbu foofee ca Kaolack ci biir gàmmu gi ngir rek mën ko daal di fa wasaare.